Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Dimbali ma rek, naa la ko ñaan.
Man kay simple naa.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, yow nag?
Maa ngi nii rek. Nan nga gisee foire de Mbaye bi?
Foire de Baye bi moom dama naan macha Allah, ndax tey jii nii man ma nekk jeune da Baye kii ma indi ma fi, ma naan tànneekat indi ma fii ci Dabaye bi may jaay. Loolu dama naan bénédiction bu rëy la ci man. Ba tey jii ma ñëw fii di war di jaay, dama naan macha Allah, yàlla na jëm kanam.
Lan ngay wax da Baye?
Da Baye di ko wax que ni ca kaw ca kanam. Moom femme battante la, jigéen ju baax la, ku mën jàppale nit la tamit. Su ko neexoon tey jii nii tamit boo ñëwee fii nii mu tuutal ma wala dara, mais defu ko, jàppee na ma kon doomam. Vraiment chapeau ay di gërëm tamit tàndeekat, ndax moom moo ma fi jëlal stand ba mu mën a toog fii tey jii nii di jaay. Dama naan lépp macha Allah.
Lan ngay jaay?
Buy laay jaay, madd ak mango. Am naa tamit parfum yu may indi ak ay déodorant.
Yaa defar buy beeg madd?
Ma buy bi ak madd bi yëpp ndey walee ko defar.
Ah.
Ndey wale mu mag.
Yow lu tax defaroo ko?
Moom moo ma jàppale, ñoom ñoo may jàppale, ma ñoom ñoo may jàppale. Xam naa ko kay.
Lan ngay wax ci loolu? Bëgg
Di wax sénégalais yi maa leen raw, parce que sénégalais nit yu baax lañ ñoom.
Ndeysaan, dégg nga, xoolal maa ngi wax, gis nga.
Géwél diaspora la, dafa baax, moom dafa baax, moom tamit amul benn problème. Donc di leen wax que ni macha Allah, sénégalais tamit dañ ma bëgg, jàppale ma tamit, taxaw ma vraiment. Bébé Binta sama waa ji.
Mais cofeel bi sénégalais yi am ci yow, lan nga ban yëg-yëg ngay am ci loolu?
Kontaan rek, ndax tamit foo tey jii nii nekkee ci problème, foo gëstoo gis sénégalais yi ñëpp di la jàppale. Loolu dama naan bénédiction gënu ko rëy vraiment.
Mais bi nga génnee prison, lan moo nekk sa première réaction?
Dama sant yàlla rek, nga xam ne yàlla moom mënoon na dogal leneen, ndax tey ji jamono ji mu instant bi mënoon naa dee, mais yàlla jaarale ko foofu. Damay santaat yàlla bu baax a baax, ndax yàlla lu mu def rek dafa fekk ni moo gën.
Yàggoo fa, mais nan nga dundee foofu? Metti woon na?
Ça va, foofu moom ça va, géré woon naa, ça va, géré woon naa.
Ndeysaan, mais courage bi nga am, est-ce que mën nga ñu ci wax? Parce que nekk góor, xam nga bañuloo benn métier, yow loo gis ni mën nga ci am dara rek yaa ngi ciy dugg. Courage bi la may loolu en tant que jeune.
Dama naan man moom dama naan liggéey mooy maye, te dañoo toll ci jamono joo xamante ne nii boo liggéeyul yaa ngi yàq sa temps. Ku liggéeyul tamit ku la defaral tey suba du la mën defaral. Nit tamit da ngay ñëw consacré wu nga jéem a defar sa bopp, amal sa bopp, loolu moo gën. Moo tax liggéey bi moom damay liggéey ba xëy dee.
Macha Allah, ni mu amee ñu la bëgg tam, am na ñoo xamante dañ lay critiquer. Des fois dañ ngay dundee critique yooyu?
Man dama naan ñooñu ay non comprendre lañ, parce que man mii nii ku ma gis bëggoo ma, dama naan xamoo ma moo tax, mais man ay non comprendre lañ ñooñu, jàppee ma leen ko dara tamit waaw.
Mais jooy yi ngay jooy, jooy yi ngir yàlla doon ci dimbali nag ñu sonnante. Sénégalais ñoo ma yónni, nee nañ jooy yi.
Journaliste kay jënd buy.
Sama xarit nga, maa ngi ñëw. Ñaata ngeen di fay? Téyel ma. Ñaata ngeen di fay? Waaw. Ñaata ngeen di fay? Xaar leen, yéen xaar ma waxaale. Ñaata ngeen di fay? Ñaata ngeen di fay laa wax. Tudd?
Ndeye Lo laa tudd.
Ndeye Lo.
Waaw, man may marque KMC bi.
Ah, macha Allah. Tey nan nga gisee initiative Dabaye bi?
Kontaan ci rek vraiment, parce que Dabaye dajale na xale yu jigéen yëpp ñi nga xam ne bëgg nañ daan seen doole, ne leen ñëw leen fii ma couvrir leen ngeen jaay. Macha Allah, ñu kontaan ci, mu sonn ci trop, ndax ñun ñëpp ci groupe bi lañ bokkoon. Da ciy taxaw bu baax a baax a baax, sonn ci trop vraiment, di ñu encouragé bu baax. Waaw, ñu kontaan ci trop, di ko wax tamit chapeau à elle, vraiment nit bu baax la.
Lan ngay jaay daal?
Man may jaay ay costume africain Ak ay carax.
Dañoo delloo kii waa suñu réew.
Waaw, voilà, loolu laay def. Ma bëgg xale yu góor yi ñëpp sañse, yaa ma gën a xam, ci prix bu yomb nag, prix boo xam ne bokkul ak nit ñi li ñuy jaay.
Prix promo nga ne nii.
Bu baax sax, waaw. Liñ daan jaay ay 60 000, léegi dañ koy dagg ci digg bi ay 25 000.
Ah, loolu yomb na.
Voilà, waaw, ku bëgg rek da ngay ñëw. Ay carax, ay parfum de classe, ay diffuseur, yëpp am na.
Ok, ku ñëw fan ngay laajte?
Da ngay laajte KMC, foofu rek ngay ñëw.
Incha Allah. Ok, gars yi, gaa leen ko ngeen ñëw.
Waa, ñëw leen, bu leen ko kenn nettali. Numéro téléphone bi 78 581 20 67.
Incha Allah. Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Chéri Mor, noo def?
Maa ngi fi, bàyyi nekk si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax, borom bari. Noo def?
Maa ngi nii rek.
Nga gisee tey foire
Foire bi, kontaan rek vraiment, parce que bi mooy troisième fois may participer su foiru Dabaye. Ne liggéey rek, gëm sa bopp. Li ñuy naan benn loxo mooy takk tubéy, waaye mooy ñaari loxoy takk tubéy, mais mooy takk sër. Ñun jigéen ñi ñoom, ku ne xam na ne si jom, fulla, fayda, personnalité. Waaw, ñun jàmbaar lan daal, ay gaynde la, ñu ngi noonu.
Macha Allah. Waaye tey jii naka fii mu ngi
Waaw, mi ngi dox nànk-nànk, mi ngi dox nànk-nànk, waaw. Ba pare, macha Allah, démb rek ba ñuy installé, xale yaa ngi jëndante seen biir, loolu rek dafa neex.
Ndeysaan, ngeen di
Waaw, ñuy jëndante suñu biir, loolu rek dafa neex.
Kon amu leen benn.
Non, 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 wax amul benn xaar ma Yàlla, ñoom ñëpp a baax. Man de ma ngóoneen madame Guèye moo ma sokki jënd xaalis bu bari, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Parce que parfois nga dem ci ay fa gis ñuy defante ay biir.
Non, bii nag amu si. Dabaye moom bañ na si ba day topp si ginnaaw nit ñi, sonn bay bëgg a dee. Jëlante leen numéro téléphone yi, wootante leen, xam nga te mënoon na ko si bañ a fekk. Ñu da ngay organiser sa foire, sa yoon nekkatu si de, yow encaissé nga sa xaalis dem sa yoon. Mais Dabaye mi ngi sonn, mi ngi wax ku xoolal, day dugal message, boo wuyoo baax na, boo wuyul baaxul, mais teewul dina wax, mi ngi si saraxe, mi ngi si lépp. Vraiment, macha Allah, moom it kontaan nañ si moom.
Tey jii lan ngay wax en tant que femme, ñu gis ni yaa ngi góorgóorlu, macha Allah, lan ngay waxal sa borom jigéen ñi?
Waa, ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu rek, am jom, ndax àdduna bi dafa metti na metti boo xam ni léegi waratunoo bàyyi sunu jëkkër yi rek ñuy def.
Wallaay.
Léegi lu nu naan bu góor jàppee fii, da ngay jàpp fii, dooleel ko. Waaw, ndax doole jën ndox, wax dëgg Yàlla. Man nag, man moom dafa am ñu ma dooleel, ñoo xam ni bu ma yegseegul si foire bi sax ñooy ñëw, muy kii ma dendal ni sama xarit bi kamu ak Fodé mii. Wax dëgg Yàlla, dem nañ ba Gambie, dem nañ ba Abidjan, fu may dem foire ñoom lay àndal.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, ak sama rakk jee ñu sonn samay affaire daal.
Macha Allah.
Vraiment, vraiment, di ñaan rek ñoo ñëpp ñëw jënd xale yi.
Waaw, xale yi.
Affaire yu rafet a ngi fi, robe yu baax yee ngi fi, robe de soirée yi, dàll yi, saagu marque yaa ngi fi.
Waaw.
Waaw.
Ok, incha Allah.
Waaw.
Soo dugg see rek moom ngay njëkk a Macha Allah.
Minaatam boutique, waaw. Waaw, mi ngi noonu. Ñu ngi si TikTok bi tamit.
Waaw.
Dañuy jaay en ligne.
En ligne.
Vente en ligne, waaw.
Ok, merci beaucoup.
Ñu ngi leen di remercier bu baax.
Yàlla cat.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.